Ci yeneen téere yi da nga ko fay fekk. Su ko defee ñooñu di la dégg. Loolu moo tax ñun ñu duñu invité ci ay dëkk yoo xam ne duñu ay jullit, ba pare ñuy dem ci ay dëkk yoo xam ne ñoom duñu ay jullit, ba pare ñi nga xam ne duñu ay jullit di mën a ñëw ci ñun. Loolu moo tax ñun liñ ciy jàpp fi mu nekk nii tey, bu fekkoon ni jaadu woon na ci ñu defal la benn registre, wax la ñi tuube ci daara ji, am pagaille, am pagaille, ay góor ay jigéen. Ndeysaan, mi ngi am sama benn xarit boo xam ni maanaam moom njaago la. Léegi nag jamono boobu soo gisee mooy tudd turam nag, xam naa ne fu mu mën a nekk ci Sénégal, Yàlla mun naa dogal maanaam audio bi dem ba dugg ci portable am. Dañoo bokkoon place. Léegi nag bu ñu génnee waxtaan, man dama ko daan yóbbu ci sama benn kër papa boo xam ne gaañu na léegi, ñu di ko wax góor gi Modou Fall. Ñu dafa fekk benn doomam bu ñuy wax Mouhamad Fall ak beneen doomam bu ñuy wax Ismaïla Fall. Léegi bu ñu ñëwee foofu nag, waxtaan diine rek la ñuy waxtaanee. Mais ci biir loolu da nga daan gis moom day participer bu baax a baax maanaam ci waxtaan wi, parce que moom tamit ku di njaago la, mais ku diineem ñor la. Ñu mi ngi tuddoon Louis Mendy. Ndeysaan, Louis Mendy la tuddoon. Waaw, loolu la incha Allah. Léegi nag Louis moomu, léegi suma góor gi da doon jékki-jékki rek mu ree quoi, ne ma sa waa ji vrai lasper la quoi. Mu ne ma kii élastique la, da ngay xëcc rek, mais ba bàyyee mu dellu fi mu nekkoon. Ndeysaan, suñu góor gu baax googu, góor gu Modou Fall, gaañu na daaw, Yàlla ko Yàlla yërëm. Noonu la doon waxee. Waaye nag bu ñu paree ci service boobu yëpp ba gëj a gisee, benn jamono rek Ismaïla Fall ci boppam ñëw ne ma, mu ne ma waa sama waay, ma ne ko mu ne ma sama waay, man de gis naa luy quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye tuub na de. Ma ne ko tuub? Mu ne ma waaw. Ma ne ko foo daje ak moom? Mu ne ma Grand Yoff laa daje ak moom. Ma ne ko Louis Mendy? Mu ne ma non, ce n'est plus lui, c'est Youssoufa. Mu ne ma sama yaram dafa daw. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi Youssoufa la tudd, tuub na. Allahu akbar, ma kontaan lool. Léegi nag benn yoon may dem di dem di dem ba dajeek moom Grand Yoff, man sama wàllu bopp. Keroog bu ñu croisé man ak moom, moo ma njëkk a woo. Ma gestu jàkkaarloo moom, laxasuma, ma xool jëbi mu def benn tampon, mu daal di may laxasuñu. Ndeysaan, mu mel gis nga maag moom kenn waxul, ndax dafa am fu ñu jaaroon. Léegi bu ñu paree mu xoolal ma, xool ko, mu ne ma mbokk, ma ne ko mu ne ma tuub naa, damaa tuub te Yàlla tax, tuub ma ngir xaalis, tuub ma ngir jigéen. Xam nga fan laa tuubee? Ma ne ko Louga. Mu ne ma Louga laa tuubee, dama fa amoon benn chantier, dama fa doon liggéey. Waaye gis nga foofu rek, comme ni ñu doon def rek, di waxtaan ci wàllu diine, di waxtaan ci wàllu diine, ba dëgg-dëgg ma xam ni yonent yi dañoo toppante quoi. Kaay ma woon la fi ma dëkk. Mu daal di ma yóbbu ci benn kër, yóbbu ma ci benn xaritam. Mu ni ma ci kër gi laa nekk, ndax samay mbokk dañu maa génne. Sama sijaada mu ngi nii, jàng naa ba xaaju Yaasin. Fii mooy sama nekk, sama yaay ji laa nekk ak sama xarit bi. Sama mbokk yi dañu ma génne, kenn waxatul ak man, ma ànd ak Yàlla rek nekk jullit, dama tuub te Yàlla tax. Mbokk moom maa ngi ko mujjee gis Grand Yoff. Mi ngi tuddoon ci jamono avant muy tuub luy Mendy, waaye ginnaaw gi nag muy tudd Yusufa. Mu ne ma jàng naa ba xaaju Yaasin, maa ngi fekk mu ngi yore téere Yaasin bu xonq. Kon booy woote ci wàllu diine, soo bañee yee fitna, foo mën a dem del wax Yàlla nee na. Ki nga xam ne bëgg naa xam ci yonent bi saa sallam dara nag, bu la laajee nga wax ko ci ay jikkoom yu rafet, xamal ko ni ko jikkoom mooy alquran. Waaye stratégie daaw dafa am, soo bañee ñu saaga sa yonent wala ñu xas ko, maanaam fa ngay tuddee turam na fekk ñooñu gëm ko ba pare. Loolu mooy li nga xam ne moom laa doon complété ci waxtaan wi. Waaye waxtaan yi am na solo trop, ndax daf may fàttali ay mbir yu mel nii yu bare bari, ndax am nañ ci ay façon yu bari. Benn mbokk boo xam ni moom joolaa la, ñoo ngi koy wax Thomas Senghor. Moom tam bokkoon nañu service, ñu bokk benn néeg. Ma defar sama jàkka ci koñ bi, ci diggante armoire bi man fa laa doon jullee. Moom dem indi benn photo yaa Mariama, ñëw taf ko ci wetu lalam. Bu ñu xëyee suba, su may julli fële, moom mu jàkkaarloo mur bi def ay prière am. Benn guddi yi ñuy waxtaan ba mu yàgg, ma ne ko Thomas, mu daal ne ma waaw. Ma ne ko kaay ma woon la tey lu kéemtaane. Mu ne ma loolu lan la? Ma ne ko toujours rek wàllu diine daal, xam nga, ndax am nga liberté jaamu sa diine, man it am naa liberté jaamu suma diine quoi, suma téere. Léegi kaay ma am lu ma la woon. Ma génn ci biti, jamono lëndëm, ma ne ko téenal ci kaw asamaan si, mu teen.
Ma daal di koy won biddiw yi ñuy wax dëlooñ. Dëlooñ nag, boo ko seetloo, ñeenti biddiw lay nekk, mu am ñaari jiitu niroog jàkka jublu penku. Ma ne ko biddiw yële lu muy nirool? Mu ne benn genre mosquée yooyu quoi, parce que gisoo quatre pieds yi ak yi nekk ci kanam. Ma ne ko ñun suñuy jàkka yi, minbar mi, bakken boobu ngay gis, fan lay jublu? Mu ni ma nii lay jublu quoi, benn sens bi rek lay jublu quoi, est lay jublu. Ma ne ko foofu mooy suñu penku, ñun ñëpp ñoo bokk benn jubluwaay. Ma ne ko gis nga suñu diine ni mu ñu orienté. Ma ne ko xoolal biddiw yële fi ñu jublu, penku lañ jublu. Mu dem waaw. Ma ne ko orientation directe la, même boo demee biir géej, boo réeree sax, boo ko jëlee dalay yóbbu ci penku. Waa ji am na problème lool keroog. Ndeysaan, mu ñëw toog ci lalam, daal di changé nag quoi. Ma toog ba mu yàgg, ma daal di tëdd nag, daal di muuru noonu di ko xool quoi. Waa ji sëgg ba mu yàgg, mu jékki-jékki ne ma tëtët. Ma ne ko lan la? Mun ma ñun ñaar rek la ñu quoi, man ak sama mag, moom douanier la sax fi mu nekk nii, mais su ma tuubee dañuy am problème quoi. Ma ne ko da nga ñoragul rek. Ma ne ko da nga ñoragul rek, mais boo ñoree diine amul mbokk. Ndeysaan, mu am benn fête bu amoon boru sawañ. Léegi nag mu invité woon ma fa, ma daal di fay dem ànd ak moom. Ba ñu eggee ca ëllëg sa bi ñu ñibbisi, benn oto rek moo war a départ ci dëkk bi. Maanaam ñu yëpp ko ba mu fees ci kaw ak ci suuf biir. Ñu dox tuuti rek, pneu bi ma féete daal di toj. Non, brute bi moo dagg. Non, pneu bi moo njëkk a toj. Léegi ñu changé pneu bi, ñu dawaat tuuti rek, brute yi nga téye lay lampe bi dagg, oto bi reposé ci kawam. Bi ñu wàccee, sa waay ne mën nañ wàññeeku. Ma ne ko wàññeeku, lu xew? Mu ni ma non, yoon wi du baax quoi. Ma ne ko yaa toll foofu, man jullit laa, maa ngi dem. May waaxu di dem, mu di ma xool, mu yàgg mu woo ma, ma taxaw, mu daw dab ma. Ba ñu àndee ñëw taxaw ci tali bi, benn 504 camionnette fekk ma fa, ma arrêté ko, mu taxaw, bu doon dem chantier. Ma ñëw fekk ci benn grand rek, ma nuyu ko, ma ne grand, doo ñu yóbbaale ci croisement fële ci Dakar Bango, croisement bi foofu dañu fa yóbbaale? Mu ni ma damay am fu ma jàdd na, mais yéeg leen. Bi ñu yéegee, mu ni ma kon yéen foofu ngeen nekk? Ma daan ne ko waaw. Mu ni man, ma ne ko grand, foo dëkk? Mu ni man Pout laa dëkk. Ma ne ko man waa Pout laa. Ñu commencé di waxtaan. Keroog grand bi moo ñu yóbbu ba ci suñu buntu service, mu daan ñuy wàcce. Fa lañ xamante. Mu ni ma saa bu ma ñëwatee boor yi dinaa ñëw seet si la. Affaire bi yomb lool. Ba ñu demee, li ñu waroon a passé moom lañ jëndee ataaya. Ba ñuy naan ba mu neex, ma jékki-jékki ne ko Thomas, mu ni ma waaw. Ma ne ko ana suñu paas? Mu xool ma. Ma ne ko bu ñu wàññeekoon tey ji, est-ce que dañu am lu ñu jëndee ataaya fi mu nekk nii? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko na nga xam ne jullit nga àndal, man jullit laa, man du ma jullitu foo yi quoi, fala fala yi. Man sama diine dama ciy insister. Bu ñu wàññeekoon ma toppale ci sa bidaa yooyu, sa shirk boobu, sa bokkaale boobu, nga naan yoon wi du baax, yoon wi baaxul, ne dañoo indaale ba fii. Ndeysaan, mu daal di ree. Fa la jaaree ni ñu nekk ba ni ñu tàggoo. Saa bu waxtu julli jotee, su ma yéexee rek, mu ni ma saa waxtu wi jot na de. Xaw ma nag nu mu mujjee, amaana sax tuub na, man xaw ma nu mu mujjee. Waaw, loolu la incha Allah. Gis ngeen ko, moo tax stratégie daaw dafa am. Bu leen insister ci turu Muhammad ci ñoo xam ne gëmuñu ko. Mën nañ koo saaga wala ñu wax ko lu ñaaw wala ñu wax ko loo xam ne, parce que gisoo jamono bi ni ñu koy caricature rek yu mel noonu. Moo tax ñun ñi nga xam dañuy dox ci marché yi, surtout yéen ñi nga xam da ngeen dox ci marché yi, maa ngi liyee ci buntu boobu bu baax a baax. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo jiital turam di ko wootee, ñoom mënuñoo woote ci yenn dëkk yi. Loolu moo tax ñu leen indil jafe-jafe. Mais Faatiha ba Naas yi amul benn aay bu yonent bi créé. Moo tax Yàlla moo wax wax jooju yëpp. Kon del wax Yàlla nee na. Léegi bu waa ji tuubee ba pare, bu ngeen toogee nga di ko waxtaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo ko defee kenn du ko saaga, kenn du ko wax lu ñaaw. Ca loolu mooy orma bi daal incha Allah. Kon mbokk yi, daañu ci dellu soit gën ci def ay leeral. Ñoo ngi leen di baalu àq nag ci luppe bi muñ luppe, macha Allah, ndax xam nga rek jaar-jaar bi la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.